Heure bi ñëpp xaj nañ ci. Ñëpp xaj nañ ci sëmbax loolu. Tribune yéene kaay nga ne Yacine, loo bëgg ci l'école yi?
Waaw, waxal ci.
Xam nga l'école yi moom ubbi tey jàng tey, ndax dina mën a nekk, ndax bëri na dans le sud moom gaa ñi nee na ñu ngi jéem a baral liggéey bi ngir abri provisoire yi, mais bëri na ci école yu nga xam ne ndox maa nga fa ba léegi. Bu dul dara sax, bëri na ci ay borom kër yu nga xam ne nii seen poste dara amu si, amuñu inscription. Démb dama dem toog sama benn xarit ñuy waxtaan. Ma gis ko mu raxas ay sac yu bari mu ay doomam yi mu yoroon, mu de nettoyé waat ko teg. Mu ne nii ma gis ko mu jëndaat yeneen yu bees teg. Mu ne yii pour sama doom la, mais yii dafa am ñu ma koy jox parce que peut-être amuñu seen am seen doom yi am sac, ay mbuus la ñuy yor.
seen loxo jot seen Wallaay ndeysaan.
Léegi sac yi comme yàquwul, mu fóotaat ko ba mu mel ni lu bees, emballé. Mu ne joxe na ñaari, mu des trois yoo xam ne da koy maye.
Waaw, noonu la toujours dina am ku ko soxla. Bu fekkee usé wul torop.
Donc loolu dafa am solo. Non, da ko defaraat ba mu.
Waaw.
Et puis ba mu rafet, emballé.
Macha Allah.
Da leen da koy joxe ñooñu, après dañ fa war a jaar récupérer pour seeni doom. Xam nga loolu jàppal ma jàpp boobu buy am dina ci baax. Ak kit yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ci quartier yi. Mantulaay mu ngi koy wax keroog, moom joxe na ay quartier am. Rufisque également am na ñu ko fay def, commune yi ñu ngi def. Sa benn xarit Yaaya artiste la.
Ku mën daal nga def. Bon samaritain Bu mën rek nga def.
Moom it da koy def, ma koy nuyu bu baax.
Macha Allah.
Mu ngoog ubbi teg l'école ji. OIS Babacar Mbaye Ngaraaf nee na appel à une mobilisation populaire pour la rentrée. Quatre gox yi nga xam ne daanaka école yi ndox maa nga fa, APE yi, ASC yi nañu dem nettoyer ko, génne ndox mi, defaraat ba mu jekk ngir xale yi man faa dellu jàngi. En tout cas Tribune yéen kaay dafa ñëw ci li ñu naan buy taw kenn du fa beere. Sama yaay ndem si Yàlla si Ajaratu Awa Diop député moom ko ma soon wax, coow li bari lool ci PDS. Ma woo ko téléphone, mu nekk waaye mais ñu primeur bi au moins nga réagir si Zik FM. Mu ne ma sama doom, su may wax si yow laay waxee. Zik FM, mais buy taw kenn du fa beere. Wax ji bu baree da nga naan tekk. Président Macky Sall dina woon tekk, coow li bari lool. Chiffre falsifié, maquillé, dette cachée, erroné, mu ne ceel. Waaye ba mu waxee rek nit ñi dégg nañ. Ba mu génnee laaj leen lu xew, ñu ne ko coowal dette cachée bi, président loo ci wax? Mu ne loolu rek. Waaw tamit nag loolu mënut ne. Loolu mënta ne. Mooy wax de président Macky Sall, c'est impossible.
Moo ko wax de.
Comment une dette peut être cachée sans que la Cour des comptes, l'Assemblée nationale ou encore le ministère des Finances ne soient au courant? Waa Assemblée nationale bi daanaka ñoom moom ñoom waa ñoom Moo tax ma ne ñoom ñoo fa tolloo woon doole.
Mooy loi de règlement bi ma lay wax.
Ñoom seen législature bi fa Macky nekkee, daanaka ñoom waa Yewwi ak waa Bennoo ñoo fa tolloo woon doole. Fu sàcc mën a jaata ñoom gisuñu ko, xala dañ doon nelaw wala tàccu lañ fa doon nekkee wala xeexoo.
Te ba pare munoo leb te amoo autorisation Cour suprême.
Waa tamit.
Mais tam li ma jaaxal, Cour suprême boobu sax dañ koy xalab.
Ah, bàyyi ñu kenn fii, ñëpp dañuy xaar gars yi. Damay dugg démb si koo xam ne ni kooku moom mooy sama kii, saa ma daan dugg kii la daan attaqué.
Waaw.
Mais démb ba ma duggee di kii rek mu ne ah.
Ndeysaan.
C'est que nag da ngeen wax dëgg nag de. Gars yi mënuñu.
Kooku Kooku da doon nelaw.
Waxuñu woon ñu lii. Xam nga moom si kii la transfert yi lay liggéey.
Waaw.
Mu ne ñoo ngi nii léegi si ñun suñu kaw la ñu daal. Mais ñi mënuñu, dañu mënul rek, xam naa ne mënuñu moom wax fa dëgg.
Te si kaw kan, si kaw kan nga doon si kaw Thierno.
Mame kooku daa bokk si doon nelaw.
Ceelo laa su ma duggee rek mu ne ceelo mag moom wax fa dëgg neex ba démb sax ñu naan kii gars yi est-ce que duñu am fi ñu ko jaaree xëcc ko, parce que kii ku ko am am ko baax da lay xeexal. Ma ne ko kooku est-ce que mën ngeen ko jaar fenn?
Xam nga kooku day Kooku day nelaw Mame.
Mais mu ne ñii mënuñu.
Neex na yee, neex na yee.
Non, yeewu na,
Non, day nelaw, mais xam nga ñu ci des ñii nelaw nelawul.
Mu ne ñii mënuñu dara.
Ñooñu kenn mu leen yee.
Wax ji rek moo fi nekk, ñëpp bàyyi nañu leen, mais su ñun lañ jëm, ñun ñoo leen dese léegi. Une dette publique, on ne peut pas la cacher par définition. Moom mooy wax de président Macky Sall. C'est que xam-xam buy wax ak xam-xam du benn. Xam-xam dafa am ak xam-xam, te fu mu nekk xam-xam mooy wax. Nee na elle suppose un engagement d'un gouvernement vis-à-vis du bailleur. Il s'agit donc d'une convention financière sur laquelle l'avis de la Cour suprême est requis. Mooy li foofu na doon wax sànq. Waaye nee na fii fan lañ fi mën a nag nëbb ab bor? Sénégal rek ak seen làmb ñu wuree nga nëbbal leen bor pour lan? Boo tëddee doo nelaw. Moo tax bi mu biñ ko ennee jumaa ji, mu toog di way lee Coco Chante.
Waaw, yéen ko.
Sénégal ku ko ennee ko, waxuma laa Coco Chante, di nga way leneen lu dul Coco Chante, di nga làkk sax di dakk sax. Ensuite, la dette extérieure est libellée en devise. Nous, on a une monnaie locale qui est le CFA. Quand elle vient, elle passe par la BCEAO, qui est une banque centrale qui regroupe huit pays.
Gouverneur ba dëggal na ko. Oui.
Waaw, fii ana foofu mën a nëbb bor fu muy jaar? Seen poste nga koy nëbb. C'est cette banque qui Qui reçoit l'argent de l'étranger, qui le convertit et émet de l'argent donc local, qu'elle donne au gouvernement du Sénégal.
Tout à fait.
Donc comment peut-on cacher tout cela sans la surveillance militaire Multilatérale, autant pour moi, du FMI, qui est lan
Multilatéral.
Permanente.
permanente.
Oui.
Mi ngi nii. Kon ki tontu na. Réplique du ministre de l'économie Abdourahmane Sarr.
Nee naa la tontu na.
Ah, tontu na.
Tontu na, mi ngi si kii.
Très bien.
Vox.
Kon mi ngi wax ba tey.
Déedéet, ci beneen quotidien bi.
Mais nee na la dette est soutenable.
Mais moom moo wax ne la dette est soutenable.
Léegi kon ne d'accord nañu la dette est soutenable.
Moom wax na ko loolu bu yàgg de.
Wax xam nga loolu waxoon nañ ko bu yàgg, mais après que dañ fi yóbbu woon quatrième sous-sol.
Loolu la mës a wax.
Waa déet, après à un moment donné yegg nañ fi quatrième sous-sol.
Waaw.
Trou gaal goo xam ne bënnee na fu ne.
Waaw.
Ak tamit yooyu yëpp tamit si dette bu soutenable.
Moom nee na, ma wax la li mu wax.
Lu mu wax mu ne?
Nee na il évoque des paiements effectués directement à l'étranger ne transitent pas par la Banque centrale, des décaissements effectués sur ressources extérieures délibérément omis dans les déficits rapportés.
Kon Saara mooy wax ba léegi. Très bien, kon ministre bi tontu na.
Waa ministre de l'économie.
Moom la leen Yacine liiral noonu jamono joojee ñuy wax nag.
Dette point boobu, il faut économiste yi tontu ñu ci.
Waaye il faut ñu tontu.
Paiement effectué depuis l'étranger du ñu jaar lan.
Ñu jaar foofu noonu.
Non, loolu il faut économiste yi tontu ñu ci.
Extrême pauvreté des Sénégalais, lii mooy coow li, wax ci lii la.
Voilà.
Sénégal gi di dellu ginnaaw rek ba Guinée Conakry raw ñu. Ndóol gi, ah, góor yëpp fu mu nekk ñu ngi tàllal loxo, mi ngi nii.
Ñu wéeru si Gambie.
Année 60.
Ñuy wéeru ci Gambie pour suñu mbay mi.
Ñu wéeru ci Gambie. Wax nga dëgg, lii théâtre lan la woon? Gol, est-ce que du Golbert Diagne ca bu yàgg ba? Mi ngi nii, lii la ñuy dund. Sañse yi moom moo nar di kàdde année 60. Nguur gi Dikk ñuy, ah, nguur gi dikk ñuy célébrer année 60.
Ndax la?
Moo tax ñu dellu ginnaaw. Mi ngi nii. Nee na un impair de taille pour la rentrée 2025-2026, des dépenses de rentrée à des pères de famille qui peinent donc à assurer un repas par jour. Waaye ki nga xam ne amoo loo jox sa doom ngir mu def ko ci gémmiñam, nga ne da nga koy jëndal fourniture bur xam ñaata inscription dikkagul, yàlla bu mu nekk privé, nga yor si ñeenti doom wala juróom, ñooñu ñëpp nga war leen inscrire weer weer ak moroom ma, nga war a fay location, yooyu yëpp. Nee na lii la père de famille di dund. Jamono joojee nag, soxna Madiambal Diagne ak ñaari doomam ak ki ñu wax ne mooy ab sëriñam ña nga ca kaso ba, mandat de dépôt. Pape Mahawa Diouf en garde à vue, mi ngi ni diffusion de fausses nouvelles lañ koy toppee. Sëriñ Bada Kéemaan moom it téye nañ ko ci ay kàddu yu mu yëkkati, ne nañ teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk. L'Observateur nee na mbiri Madiambal Diagne ngi coow li coow li.
Ah, kon 1 milliard la léegi, nangu nañ ne 1 milliard.
Gars yi ña nga woon ca 21. Seen gars yi ñoo mën a zoomer. Seen gars yi nekk seen plateau yi.
Oui.
Bu ñu la jàppee ba bàyyi.
Lii c'est grave.
Xoolal, dañuy zoomer say mbir.
Am na ku ne DG bi dafa jaay benn DG, dafa jaay entreprise bi ñu ko dénkoon, am na ko wax ci ñoom.
Journaliste
Entreprise bi boppam la jaay.
Maam Société bi quoi, ñu def la DG benn baat mu jaay ko balaa muy dem.
Moom la jaay. C'est que ñoom bu ñuy wax day mel ni dañuy tiit. Dañuy tiit. Xoola coow li, coow li 1 milliard la, 176 millions 500 mille mooy coow li. Fu mu nekk moom la ñuy lijjanti. Lan moo ci lëndëm te gars yóbbu woon nañ ko ba 21 milliards.
Waa léegi Waa léegi bu ci ay chèque amee, déglul ma la wax la de. Dama ne bu ci ay chèque amee, loolu du traçabilité.
Ah kay.
Ah.
Waaw oui.
Chèque kay traçabilité la.
Du traçabilité.
Wallaay.
Chèque traçabilité la kay. Chèque.
Waaw, après contrat en bonne et due forme nag, pour wane ne provenance su xaalis bi ci lii la tukkee.
Nga sañ koo wax. Walf Quotidien ngi daal dinay dikk. Bamba Cissé à l'épreuve des politiques, lutte contre l'occupation anarchique de la voie publique. Moom li mu liggéeyoon yëpp sa Kër Massar moom xam naa waaj a jël na ko. Bës ba yëpp jël na ko. Xeexkat bi.
Moom la mu jël nag baaxul di.
Mais
Lam yenu daa baax.
Xeexkat bi.
Monsieur le ministre aussi, déguerpir c'est bien, mais wax ji le défi moom mooy gars yi bañ fa dellu si waat.
Loolooy wax ji nag, suivi.
Suivi bi.
Suivi.
Il faudrait pas que gars yi dugal ko ci ay populisme, woy defal
Wante Bamba mi.
Suivi.
nii, defal nii, di dindil gaañ.
Da nga koy aménager foofu noonu nga leen dégg bi da nga koy aménager.
Mamadou, je ne pense pas qu'il est dans le populisme.
Ah?
Moom mii.
Non, waxuma loolu de. Waxuma ne dafa nekk ci populisme.
Non, non, il faut ñu def suivi.
Dama ko ne buñ la dugal ci ay mbirum populisme, dindi fi nit ñi ba pare, après amul suivi, ñu retourné.
Moom mën na ko bañ a def populisme, mais gaañ populisme lañ ko def.
Nañ koy def.
Gaañ fu mu nekk ñu ngi ko jël def ko trophée.
Ba pare nit ñi tamit boo leen di déguerpir, mais il faut nga songer un peu à les recaser.
Recaser. Parce que affaire bi tam du ñëw rek yëkkati sànni de.
Ay Sénégalais nañ di daan seen doole.
Daan seen doole.
D'accord, La voie publique entravée nañ ko, d'accord nañ ci, mais nag tamit il faut ñooñu aussi nga utal leen fu ñu mënee di daan seen doole, encadrer leen.
Boo yëkkatee, dañuy recaser. Loolu si la bokk. Jag ba woon ñu koy nuyu bu baax, moom ko ayoon ci mbir mi la. Nga ne lan, d'accord ci loolu?
Jacques Bour.
Jag boobu Jibi Diallo.
Oui, ñu koy nuyu, Jibi Diallo.
Loolu forum la Déguerpissement.
Docteur Jibi Diallo.
Forum la woon. Nit ki boo ko yëkkatee da nga koy toxal fenn. Parce que fii la mu daan am waroo ko ko xañ.
Donc yëkkati ko teg ko feneen. Moo tax lépp dañ koy waxtaane. Moom la marchand ambulant yi wax, nañ ko waxtaane parce que am nañ solution bi. Li ci kanam rawuli gët. Pox a ngi nii, fièvre de la vallée du Rift, ñu ngi def ay njombe. Ñaari jàngoro yi.
Juróom-ñetti
fu mu nekk ñoo ngi ci huit ca Ndar. Ñu ngi def ay jéego de. Le Sénégal en urgence sanitaire. Xaw ma nag ministre de la santé anam moom def na ba mu fa dem, dem na fa de, n'est-ce pas?
Ministre de la santé dem na fa, ñaari moo yu kii sax mënu ko wax. Kenn xamul fu ñuy teg suñu tànk.
Ah, dem na fa de, nee na. Borom CV yi, CV Pastef loolu la wax di. Moom dem na fa kon xaw ma nag ban mesure la jëlagum. Comme remaniement bi moom moo rëcc. Moom ak ministre de l'agriculture. Non, man xeetu remaniement bi ma sol am.
Eh, ak kii?
Réaménagement.
Ak Khady Diène Gaye. Khady Diène Gaye rëcc na tamit di.
Kan ci?
Pourtant moom elle se bat nag.
Kan ci?
Ministre des sports. C'est pas moom ak kii moom ak. Déedéet, moom ak.
Mais redoublant dafa am ci classe.
Ak éducation.
Redoublant dafa am.
Moom éducation.
Mais doo jël meilleur élève bi nga tëbal leen.
Kan?
Classe Meilleur élève doo leen tëbal.
Guirassy. Non.
Mais non, élèves yenn saa yi dina kii quoi, dinañ ko bàyyiwaat ci classe bi parce que dafa redoubler.
Dafa Waa léegi nga jël meilleur élève bi dàq.
ay résultats am baaxul, ñu redoubler. Mabou Diagne dafa redoubler.
Mabou dafa redoubler.
Serigne Gueye Diop redoublé.
Dafa redoubler.
Ministre de la santé redoublé.
Dafa redoubler.
Ah, redoublé.
Kon ñoom rentrée des classes bi ñoom dañu redoubler.
C'est la consultation de l'incompétence.
Jag ba wër a ngi, kii mooy jag ba wër. Ñi nga xamul jag ba wër a ngi. Sànnikatu lacrymogène bu mag baa ngi nii. Moo yoroon lacrymogène yi safi.
Ak pitbull.
Moo yoroon lacrymogène kaani sadam yi. Moo yoroon pitbull yi. Ku ko gis na nga daw, mi ngi nii de. Nekk du fa de, waaye terewul ku ko gis dawal de. Mi ngi nii, kii mooy jag ba wër. Mi ngi nii. Aziz Rock nee na mi ngay assumer. Maa ngi koy gis mu def vidéo, nee na ñu saaga bu nekk ñu ko koy saaga ndeysaan. Gaa yaa ngi xatraayu ndax interview bi nga xam ne président Macky Sall accordel na ko ñu waxtaan. Nee na je ne demande pas pardon, jéggaluma benn yoon. Je savais que c'était un risque. Fii sax risque am fi. Sonko et Diomaye vont regarder l'interview et ils y apprendront quelque chose. Dinañ ci jàngee dara. Parce que waa ji xam-xam la wax. J'ai eu la confirmation que beaucoup de chefs d'État l'ont regardé. Dañuy seetaan seen naataango. Mi ngi Les Échos yéen a kay daan na ciy dikk. Macky Sall démonte donc les accusations point par point. Lii moo tax yow nag ñu naan laan je sais que tu fais des choses. Macky mu génne ci choses yi muy def nii nag moom it. Yéen itam président tamit kenn du ko def ay choses. Waa ji nee nag je sais que yaa ngi def ay choses, ndekete choses yaa ngi doog a feeñ. Macky tam génne, bàyyi choses yi nga nekk yow it. Bàyyil waa ji mu doxal. Le Point daal di ñëw ci Alpha Thiam, DG ADEPME, qui évoque le discours de son excellence Diomaye Faye. Mu ngi daal wax, xam nga président Diomaye mi ngi def discours am bu baax.
Ci.
Macky ñëw def ay choses am ba kenn déggul discours bi. Léegi mi ngi ni nee na benn master class diplomatique moom la président Diomaye def ca ONU ak discours am bi nga xam ne daanaka ñëpp dañ ko apprécier. Moom Alpha Thiam rafetlu na ko. Nee na le président Bassirou Diomaye Faye moom ci boppam mu ngay apprécier. Moom Alpha Thiam.
Parce que au lieu que ñu mën a sax mettre en exergue li nga xam ne moom discours président, évidemment, effectivement discours bu baax la def.
Bu baax la def.
Mais xoolal, topp coowal picc yi moo tax ba li président bi di def sax mënoo ko gis.
Non, da nga naan cellule de com bi ñoom lan mooy seen liggéey? Ki def discours am bu baax doo ko jël fësal ko.
Ak protocole bi.
Ak protocole bi. Plaidoyer pour la Palestine hautement salué par le leader politique qui martèle que le président Faye a exprimé une solidarité forte donc envers le peuple palestinien, dénonçant donc la situation dramatique.
8 heures.
Mi ngi Alpha Thiam ci Le Point Actu daal dinay bàkk ki nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le Peuple quotidien, émeute de 2021 2024, Macky remue le couteau dans la plaie. Dafa assumer dafa xewoon noonu. Moom nee na mission wu téye dëkk bi ngir jàmm am fi, nit ñi di dem di dikk, loolu moom lañ ko dénkoon te daf koy matale ba mu mat sëkk. Kon lépp lu fa xewoon ni nee na je l'ai assumé. Devant cette violence gratuite, l'État devait rester debout. Nee na li rek la te coow li nag boo leen bëggee àtte buntu bi xam ngeen ko. Amnistie bi na tëb.
Très bien.
Jeex na.
Jeexal ak Odia waay, please.
Amnistie bi ci boppam.
Waa ji nee na.
Mënoo bëgg àtte te doo jaar sa buntu ba.
Waa ji nee na da doon may ay fourniture, waaye ren day raxas ay saaku doomam jox leen ñu dem jàng.
Waaw, wax na dëgg nag, kooku sama xarit bi loolu def dafa raxas de. Maye ko. Ko amul
Mais ba tey rek moo gën neen.
Waaw, Mawa Diouf a ngi nii, Jean Michel Sène ak seen coow li nga xam ne moom moo tax mu nekk en position de garde à vue. Moom Pape Mahawa Diouf mi ngi nii, yéen kaay bi daal na ciy dikk di Odia.
Jean Michel ak daalu Elvis.
Jean Michel yi la def après du corps bi la gën a fës si bi la jot.